Pape Sarr, ziar naa la.
Waaw, maa ngi ziar, di leen ziar bu baax, di leen nuyu bu baax, di rafetlu tamit sa liggéey. Gis nañu sa liggéey bu baax. Na nga xam ne Sénégal yëpp a ngi lay bàyyi xel. Di nuyu Thier, di nuyu Ablaye Dembélé bu baax a baax a baax.
Ku ne xam na yaay doomu day Eumeu Sène, moo tax poulain buy bëre da nga ñëw indi ko. Feu Rouge bi mooy premier combat am écurie Eumeu Sène, mu gën tey nga indi ko.
Waaw, keroog noonu laa ko def ak Tyson 2. Du Eumeu Sène rek. Soo xoolee école de lutte Boy Niang, ku fa génn bëre di nga ma gis sa wet. École de lutte écurie Falaye Baldé, ku fa bëre da nga may gis seen wet. Loolu laay def tamit tey, damay lancer appel lii ci waa Pikine. Suñu 200% boobu, bu ñu may nit ñi lu ñu wax. Yenn Pikine waay mbëru 100 000 yi ba 100 millions yi nañuy ñëwati fii di taxaw doomu Pikine yi, muy mbër bu ndaw, muy mbër bu mag, pour ñu won ne ñun suñu booloo bi dëgg la. Balaa nit ñi di ñu ree, nañuy ñëwati ci événement wu mbër yi.
Ndax li nga wax nii tax na gars yi indi ay polémique naan ay mbëru Pikine yi joowuñ seen biir.
Si, jubóo nañu, parce que soo xoolee Mbaye Diallo, ah Mbaye Diallo mu ngi nele, Ibou Sy mu ngi fii, Abdou Bakhoum mu ngi fii, ñeneen mag ñu ngi fii. Mais dama ne la mbër yi Pikine yi, suñu bëggee ñu leen di taxaw, ñuy sonn seeni bés. Yenn bu ñu déggatee poulet wu Pikine a ngi bëre wala muusu Pikine, non, nañuy ñëw, nañuy ñëw, parce que loolu lu loo xamante ne tey pour bu ñu waxee ma mun a tontu. Mais tey bu ñu taxawee di génn naan 200% bi, doo am loo ci teg, parce que yu mel nii la. Loolu laay wax, comme ñoom seeni bés bu amee Pape Sarr da siy takk rib, nañuy yemale bu kuy bëreti. Maa ngi leen koy ñaan, nañuy génn di ñëw di déplacé wu. Arène nationale bi soriwul, ñu ñëw fii, même bu nekkee da mbër bi da lay gis nga ñibbi, nga def loolu.
Pape Sarr, ñu gis Eumeu Sène dem Umra, jóge Umra une semaine, mu noppal une semaine, dem États-Unis.
Waaw, lépp ci préparation combat bi rek. Waaw, man maa ngi dégg nag ay polémique, ñii jotaguñu avance, ñii jotaguñu avance, mais ndeyu mbili gi ak ménagère u Balla Gaye si boppam génn ñu wax fa la ñuy firndee wala fa la ñuy xool lu ñu leer. Balla Gaye ne man jotuma avance, wala Aziz Ndiaye ne jotuma avance, wala Babou di ménagère am. Waaye ay waxu picc, ay comédien taxaw Balla Gaye jotagul avance, jotagul avance, ñooñu jaruñoo déglu.
Gëm nga ne combat boobu dina am?
Non, loolu laa jàpp. Le 30 juillet la ñu génn na wax. Le 31 Eumeu Sène su bëreewul day dem uti beneen adversaire.
Le 31 juillet soo leen bëreewul da ngay uti beneen.
Eumeu Sène day uti beneen adversaire. Le 30 juillet mooy combat bi. Bu ci bëreewul, le 31 dina uti combat, oui.
Moo tax ngeen demaat États-Unis pour préparer waat.
Waaw, loolu la, loolu la. Di ko ñaanal rek Yàlla defal ko jàmm. May nuyu waa Pikine yi nekk États-Unis yëpp, di leen nuyu waale bu baax.
Tyson 2 am na combat, daan na, fan la jëm?
Tyson 2, maa ngi dégg ay mbër yi laaj Eumeu Sène, ñii di laaj Boy Niang. Boy Niang bi mu bëggee dal ci Balla Gaye daa am fu mu jaar. Ñëwul tëb tëb rek dal ci Boy Niang, ñëwul dal tëb rek dal ci Balla Gaye. Daa jël guy gi, jël Sa Thiès, doog a jël Balla Gaye. Dégg nga? Kon nag Eumeu Sène, balaa nga siy jot, ñëwal bëre kii. Ñii défier Eumeu Sène laa wax, ñoom laa yóbbante lii. Képp ci ku ñu bëgg a bëre ak Eumeu Sène, ñëwal daan Tyson 2 ba pare, après Eumeu Sène may la loxo nga bëre ak moom.
Ah waa jooju yaa mel Tapha Tine moo ko moom, ndax mooy topp naan Eumeu Sène, Eumeu
Non, waxuma Tapha Tine de. Tapha Tine dafa jaadu mu bëre ak Eumeu Sène.
Tapha Tine Eumeu Sène kon combat la.
Non, moo combat bu neex la. Ak maa bëgg combat boobu, dafa yoon la.
Yow bëgg nga combat Eumeu Sène ak Tapha Tine?
Mais Tapha Tine dafa war a bëre ak roi des arènes. Barki Yàlla.
Bëre ak roi des arènes.
Non, waaw, Tapha Tine, képp ku ko bañ rek da nga koo ragal. Man Eumeu Sène laa àndal, mais combat boobu yoon la, parce que Tapha Tine ci VIP yi la bokk. Yaa ngi may dégg sax, ci VIP yi la bokk. Kon dañ koo war a may loxo mu ñëw bëre. Mais waxuma Tyson 2 Tapha Tine, loolu combat jaaduwul. Dama ne la mbër yi nga xamante ne ñu ngi ci suuf di défier Eumeu Sène, nañu jaar ci Tyson 2.
Kon kan?
Du ma tudd tur. Ñooñu.
Dégg naa guy gi na Eumeu Sène la soxla.
Eumeu guy gi Tyson 2 revanche mu neex la. 10 ans bi mu ko daaneeg léegi am na 10 ans. Sama rakk la nag, muy suma xarit, muy nit ku baax. Waxuma ko pour sànni ko xeer, waxuma ko pour dara. Revanche la ñoom ñaar, parce que tey Tyson 2 amul mbër bu ko ëpp victoire. 19 victoire la am, 22 combats la bëre, 19 victoire, 3 défaites. Aha.
Dafa jaar pour mu weesi gars yi quoi.
Voilà, may préparé nag sama doom Pakola Balde.
Fu mu toll?
Mu ngi si entraînement yi bu baax. Bu ñu korité ba pare dina ñëw fii bu soobee Yàlla, waaw.
Kon ñu gis lu garaaw.
Lu garaaw loolu laay wax, ñun ñëpp nañu bokk ndey bokk baay.
Bàyyi wax ju ñaaw ji. Yaa ngi may dégg que ñenn ñuy def di wax ju ñaaw ñëpp, soo leen xoolee Pape Sarr nuyootu leen, nii laa leen rombee. Man noonu laay doxee. Képp ku génn sorti di wax suñu Pikine bi lu ñaaw, boo fi dëkkul nag, man sama bopp naa génn cadré la. May nuyu waale nag suñu papa Moustapha Gueye, dama ko cadré te dëgg laa ko wax, yoonam nekkul suñu Pikine. Imaginel Boy Niang, Ama Baldé dañoo war a bëre, loolu waxam la, loolu du wax. Papa Sow bi muy jógee Fass boobu tekkeegul ngembam, lu tax boolewu ko Lac Rose? Tapha Tine Medina la dëkk, lan moo tax boole ko Gris Bordeaux?
Te dégg naa Gris ngi wër combat.
Waaw, na ko moog Tapha Tine combat bu neex la.
Gris Bordeaux.
Waaw, Tapha Tine combat la.
Ñoom ñaar mosu ñoo bëre.
Barki yaa Rasulullah laa wax nii, Serigne Ndiaye ak Forza bu ñu bëree, Ama Baldé ak Boy Niang bëree. Moustapha Gueye laa yóbbante loolu.
Nga ne Moustapha Gueye.
Bis bu nangoo Serigne Ndiaye ak Forza bëre, ñun nangu nañu Boy Niang Ama Baldé bëre. Moustapha Gueye loolu laa koy wax. Waaw, non, ñoom ñaari ñooñu tolloo nañu te mun nañu bëre arène nationale. Bis bu ma gisee ñoom ñaar ñu géewal leen ci digg géew bi, ñun may pare nañu pour Ama Baldé ak Boy Niang bëre.
Kon Pape Sarr, maa ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Waaw, bu gaaw ñu waaye suuf combat bi rek. Pape Sarr, ñu gis benn combat bu mag taxaw diggante Lac de Guiers ak Siteu.
Loolu dam ciy wax alhamdulilahi rabbil alamin. Sénégal yëpp gis nañu ni ma si doon communiquer pour Lac de Guiers am combat. Tey Yàlla may na ko combat. Siteu laa lay wax, Siteu laa yóbbante lii, sa nelaw na yem une heure de temps.
Siteu, sa nelaw na yem.
Une heure de temps.
Combat bi ñoom ñaar si kan la nekk risque?
Si Lac de Guiers. Bu daanoo baaxul si moom, bu niilee baaxul si moom Lac de Guiers.
La moo si arrangé?
Daan rek, daan rek. Moo tax ma ne Siteu, loo jàppoon bàyyi ko dem entraîné ji. Te say nelaw na nga ko wàññi ba mu mot une heure de temps, ne nay nelaw ci journée bi une heure de temps, li si des yëpp na koy entraîné.
Mais Siteu am na combat de.
Non, waaw, même Lac de Guiers am na combat, même Lac de Guiers am na combat. Coowu Siteu rek, ku ko mën a dëkku ma xam ne jàmbaar nga.
Coowu Siteu.
Rek, mbër bu ko mën a dëkku fii ma xam ne jàmbaar nga.
Kon mois de novembre stade bi dina yëngu de.
Combat bi day yëngu, combat bu neex la. Instant nii du ma joxagum kenn favori. Waaw, parce que kenn gisagul Siteu préparé ju ñëw, parce que du foowee bés. Wax dëgg Yàlla.
Siteu ñëw ba Lac de Guiers
ba ñëw ba ñu sumeeku, ma doog leen wax kii mooy daan, kii moo mën, kii moo ëpp doole. Waaye nii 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 rek. Waaw, te Siteu daa compétir, Lac de Guiers gëj na bëre. Waaw, may wax Siteu daal na gën a entraîné bu baax a baax a baax, na xam ne tey ñun ñii jàkkaarloog Lac de Guiers ci digg géew, andi suñu mbër, gis nu mu toll. Ah, dama doon wax Bombardier groupe nit, waaye Lac de Guiers arène nationale la de.
Puisée au cœur de la Casamance dans une nature sauvage et parfaitement préservée, filtrée naturellement par plusieurs couches de sable fin qui lui confèrent une minéralisation équilibrée et une douceur exceptionnelle, la Casamançaise est une eau minérale naturelle, légère. J'aime qu'elle soit issue de la nature comme un cadeau. La Casamançaise, naturelle comme j'aime. La Casamançaise existe en 10 litres, 5 litres, 1 litre 5 et 60 centilitres. Toutes les infos sur casamançaise.com.